Si.
Xool ma la ci lenn bëre laa la wax.
Suuf si.
Ma ne foo jaar di nga dàq ci suuf si yow, foo jaar di nga dàq ci suuf si.
Suuf si ngay sottee ko. Suuf si ngay sottee ko. Da nga koy sottee ko pare ñëwaat tëddaat ci.
Mu lay neex mu lay naqari, fooy bañ a jaar fu ne Diop 2 jeex jàmm dina la fa jaarale.
Soow mi de njool mi. Borom soow mi de njool mi, njool mi, borom soow mi.
Ragaluma loolu.
Borom soow mi ngay waxal de.
Xale laa, am naa doole.
Ah jeex amoo doole.
Foo yow looy fooy bañ fi ne dinaa la fa jaarale booy Diop 2.
Jeex am nga doole si xale yi, si xale yi am nga doole si xale yi.
Waaw, looy leer.
Jeex bi ëkk bi la dox bi la njool.
Jëlal lépp.
Moo tax ngay daanu.
Maay puus maay daan.
Jeex moo tax ngay daanu.
Maay puus maay daan.
Yaay poussé ay daan.
Maay puus maay daan.
Jeex mu la jàpp si làmb ji mooy tëdd nga.
Fooy bañ ma jaarale la, fooy bañ fi ne dinaa la fa jaarale.
Yow foo may jaar?
Fooy bañ fi ne dinaa la fa jaarale. Fi say morom jaar.
Jeex munoo bëre amoo doole.
Jëlal lépp, mun maa bëre aw ma doole, mais man maa daan. Naa daan Diop 2.
Yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Eyaina maimova ino kainak. Yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Eya.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen joxaat seen wàccuwaay bu baax a baax comme ni leen ko faral defee rek. Defe naa ni lépp loo xamante ni actualité rek, defe naa ni Kewel Info da leen koy toppal, andi leen ko yéen ñi nga xamante ni mbokk yi yéen a safoo kale seen lépp loo xamante ni ci làmb ngeen ko bëgg rek, fi ngeen koy xaar ci Kewel Info. Moo tax tey ñëw seet si leen ki nga xamante ni mbokk yi mooy Abou Ndiassé. Abou Ndiassé nag, bu leen fàtte ni moo woon ba dimanche ak ki nga xamante ni mooy Giro Seras. Combat bi taxaw na, defe naa ne def na 6 mois, xaw ma 7 mois, 6 mois, def na 6 mois. Ñu ci jaajëfal ki nga xamante ni mooy Mor Diouf production bi moo nekkoon première journée mu bëggoon ci wane boppam. Waaye defe naa ne grand combat bi amul, mais ñi nga xamante ni mooy tax chaque jour di monter combat yoo xamante ne affiche yu neex la, dafa am solo ci làmb, ndax saa bu grand combat bi yàqoo doo ci am jaaxle, ndax dina nekk journée bi du ci yàq dara. Abou Ndiassé nag te moom leen seet si gannaaw bi combat bi taxawee, defe naa ne ba ci semaine bu mujj bi ci la am blessure. Tey nag moom lañ seet si, bëgg waxtaan ak moom blessure bi naka la ko dikkee, lan moo ko téye bëree ak leneen li ci topp daal. Ba bàyyi ko mu nuyoo rek, ñu doog a dugg ci biir waxtaan wi. Abou, nuyu naa la.
Monsieur, maa ngi lay fay. Ginnaaw ma sante Yàlla, julli si Yonent bi, di sant samay ñaari waajur bu baax, di santaat sama ndey, surtout ma sama yaay, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, di santaat sama sëriñ, sëriñ Sidi Mbacke alxuraan, di santaat sama sëriñ, sëriñ Sidi Mbacke alxuraan, di sant sëñ Fallou Fall, jaamu sëriñ Sidi, maa ngi koy sant bu baax, waaw, di sant képp ku may bëggee.
Di sant képp ku koy bëggee. Defe naa ne bi mu waaj combat bi ñëwoon nañ fi waxtaan ak moom, mu wax ni mu na waajee ni mu na demee ci làmb ji, mais mu nekk ci préparation waaj ko ba combat bi jegee su blessé. Abou, blessure bi lan moo ko waral?
Waaw, blessure bi, xam nga man li may wax, ñun fii lañ dëkk ci banlieue bi, ñun ay gaañu sax gëmuñu ko.
Defe naa ne ci zone bi la yow Adama, bu la neexee mën ngaa jël ajal loxo yi tuuti. Waaw, kon nga ajal loxo yi tuuti.
Xam nga ñun
Waaw.
doxuñu ci, maanaam ñun dañoo dëkk ci banlieue, ñun ay gaañu yi ay yooyu sax gëmuñu ko. Waaw, am naa fi combat mag Pam Ndoye, am problème adducteur, te Yàlla rek moo ma tiim, damaa dem bëri ji waale ko, Yàlla xañ ma, ma nangu ko torop. Waaw, lii nag maa ngi doon waaj di daj lu métti, dem Gàmbi daj fa lu méttee méttee métti, ñëw fii nekk samay entraînement di waaj sama combat. Combat bi desee ay maximum deux mois yi manqué, maa ngi gaañu quoi. Mais man jàpp ma ni war na ma mën a teree def dara, war na ma mën a teree bëre wala yooyu. Ma nekk si parce que man entraînement laa gëm. Ma nekk si, nekk si, nekk si. Bi may contact ak Tidiane Faye, ñu contact contact contact, mu dem ba si yàgg sama tànk bi mënatul taxaw. Xam nga, après ma koy def nii di ko fëgg, xam nga, wala ma jàppante waat ak moom, sama tànk bi sonal ma torop torop torop. Luñ taxawee lu yàgg, moom mu xool sama tànk na ma la la, ma ne ko man kat xaw ma la la, dama jàppoon ni sax ay deret yu dee la ak yooyu, xam nga, mais tànk bi daf may sonal lu bëree bëree bëri. Xam nga, ñu nekkaat si, nekkaat si yeneen jour, ñu nekkaat si, mu ne ma: "Abu, da nga gaañu, mais bul forcer." Ma ne ko: "Tidiane, bul wax loolu, yii làmb ji kay bëre ko rek mu jàll laa bëgg, parce que yàgg na te dootuma bëre combat 6 mois, 7 mois, doy na sëkk. Bu bëree ba bëre maximum 4 mois baax na si, parce que làmb dafa métti te gisoo li nga am lépp def naa ko si." Si lañ werante noonu, bu mu ñëwee di soo, bu ma gisee ma soo tuuti sax du nangu ma, maanaam du gis te may sonal. Mu ne ma: "Instant bi mënoo soo, mënoo mas kanaara, tel contact rek." Ma ne ko ok. Si laay nekk di si nekk di si nekk, mais des fois Yàlla rek ma tiim, may dox sax di dox, jékki-jékki sama tànk mel ni dafa foq. Léegi boobaa du ma ko mën a lem.
Ok.
Xam nga yooyu yëpp ma koy jànkoonteel muy métti, ma koy jànkoonteel muy métti, ma koy jànkoonteel. Xam nga mais bu demee ba yow ñi la jege, ñi nga xam ne ñoo yor sa lépp, bu méttee ñoom ngay gis, bu naqaree ñoom ngay gis. Am benn booy boo xam sama gaañ la, sama rakk la, am lu mu seetlu si man, njëkk ma ko wax. Non, njëkk ko wax Kara moo njëkk a seetlu lool si man, dama wax ko ñoom Habib, parce que kooku fu may dugg daf may ànd ak man, sama gaañ la. Ma ne ko dara jotuma, mu dem waxaat ko ñi nga xam ne ñoo yor sama gàllaaj, ñi yor sama gàllaaj toog ay jour ñoo wax man leen dara jotuma. Xam nga ñu ne ma baax na, mais ma nekkaat si, mais nekkaat si, mais man ku ma xam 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 Abu dëgg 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 dëgg, boo xoolee Abu mi di nga xam ne am na lu ko dal. Mais man noonu laa mel, man dama fokki sama, maanaam du ma wax nit sama problème naturel, parce que loolu si laa màgg, si laa dund ba toll nii.
Mais ban moment bi defe naa ne bi loolu lépp amee, dem nga ci médecin mu xool la, est-ce que mën nga bërëm déet?
Instant boobu dew ma si médecin parce que boobu bees bees bi la, mais comme ñu ngi koy foog ay deret yu dee ay yooyu, parce que man damay entraînement, damay daj lu métti. Ma dem ñu am lu ñu ma digal ay pëftan xaw ma ak lan, ma def ko ci toog ay jour noppale commencé waat. Léegi bi mu commencé sedd noonu, léegi comme sedd na ma ne naa si yëngatuwaat, ma yëngatuwaat si commencé si contact, affaire bi ñëwaat comme noonu.
Yënguwaat.
Billaahi wal kitaabi. Xam nga bi mu yëngoo ñoom it waxuma leen dara, ndax boobu man bëre laa bëgg, xam nga, parce que moom laa bëgg sama xol. Man làmb awma si xaalis, te xaalis dugaluma si, dëgg la, donte ni ku nekk mu si am lu nekk, amour moo ma si dugal. Man bu dul làmb sax damay am, parce que xam naa fu ñu koy lijjantee, xam naa nu ñuy def ba am xaalis. Léegi ñuy dawal di dawal ba mu des ay ñaari semaine, ñu Habib ak ñenn ñi ma xam ñoom ñoo ma yor, ñu si lañ ñëw na ma gaayan loolu dal, man leen dara jotuma. Ñu ne ma gaayan yow suñu gaayan xam nañ la doo wax kenn sa problème, mais ñun waroo ñu nëbb dara. Man leen dara jotuma, xam nga bu leen ragal dara, giroo si kàttanu Yàlla borom bi daf may defal ndam. Ñu ne ma naaj, mais bi ñu demee ba ñoom ñu toog seen biir réunion, xam nga weranteeg man si affaire yu bëri, parce que ku si nekk sa xol jóg da nga gaañu fii, nga am sa combat ak Pape Ndoye gaañu fi problème adducteur, waxoo ko kenn te effectivement moo nga leen bëriwaale ko. Si lañ insisté, ñu ne ma nañ dem hôpital, xaacu naa bañ, ñu ne ma nañ dem, man leen ok na leen dem, amul problème. Léegi si lañ jóg insisté ñu dem hôpital. Bi ñu demee hôpital ñu xool sama tànk bi, bindal ma benn këyit boo xam damay dem beneen hôpital rajo ko. Ma jóge hôpital boobu dem hôpital boobu, xam nga, parce que médecin bi ma xoolee rek, médecin bi ma xoolee rek xam na ni dama gaañu. Mu ne ma yow da nga gaañu. Ma ne ko médecin pourtant man gaañu naa, mais lii waruma mën a teree def dara. Mu ne ma yow xamoo dara. Yebal ma ci benn hôpital, ma dem hôpital ba. Bi ma demee ñu xool ma rajo ma, biñ ma rajo ñu gis ne automatiquement dama gaañu. Biñ ñëwee ba fii man leen hé, bu leen yàq sama làmb.
Nga wax leen loolu.
Barki Serigne Touba ni da ngay wax dëgg te Yàlla daal. Bu leen yàq sama làmb parce que yéen su may nit ngeen. Làmb ji dama koy gañe, bu dul lii sax dama koy gañe. Ñu ne ma yow fan nga teg loolu, lii lii werante, xam nga werante ba ay wax jóg si mooy lan. Ñoom bu ma naree dem bëri mën nañ ma bàyyi ma bëri, mais ñoom seen yoon new si naa dem stade. Ñoom demuñu, dañuy toog seetaan ma.
Maanaam dañuy toog seetaan la.
Te nit amul lu dul say nit. Comme ñoom bu méttee ñoom ngay gis, bu naqaree ñoom ngay gis. Ñoom bu ñu xëccoo si dara, man damay bañ. Man di dégg naa bu ñëpp nee lii la te loolu du dëgg, ma ñàkk suma ndey du ma si ànd. Mais nag mënoo ànd ak ay nit ñu weranteeg yow si benn affaire ba mer mu bugg war si jóg, ku nekk sa xol jóg. Xam nga man leen nag yéen léegi lan ngeen bëgg? Ñu ne ma Abu da ngaa gaañu te làmb ji nekkul làmb sorxo sorxo wala làmb boo xam ne ay lii làmb boo war a gañe la. Man leen gëm loolu moo tax moo leen ko giroo sama naw la nag, mais gëm naa ne ku dul moom sax mën naa ko daal. Ñu ne ma weddiwuñ loolu, mais ñaanuñu ko Yàlla. Boo demoon am leneen ñëw toog boo waxee ay blessé la, gars yi duñ la sax bàyyi xel. Kon làmb boo koy bëree da ngay wér. Man leen wér naa. Si lañ warante ñoom ñu woo Père Max na ko père ñun Abu suñu gaañ la sekk, xam nga ay ñoom Abi Bada gaay yi, xam nga ay Pabli Kara comme ak yeneen boy. Si lañ woo Père Max ne leen Père Max Abu mu ngi nii dafa gaañu, bu dee day bëre nag moo xam. Père Max du ma bàyyi ma fen, bu dee day bëre moo xam. Ñun na dem ñu dem, bu yeboo sax mu yem fi suñu gaañ la, mais ñun duñu ànd ak nit ci ay caaxaan. Ñu werantee Père Max na leen ñëw leen, xam nga Man leen léegi yéen dem leen, man du ma dem. Ñu ne ma da ngay dem. Léegi seen père Max si la ñu booleeg benn médecin boobu mooy médecin CNG. Xam nga biñ ma booleeg moom, man it ñoom ñu jël seeni këyit bi ñuy dem mer naa. Maa ngi ñaan sax yàlla bu médecin bi moom bu am yàlla, xam nga boobu bëgg naa bëre.
Buñ ko fa fekk wala buñ ko gis wala bu mu wax ne da ngaa blessé.
Voilà, c'est ça. Parce que tamit gis nga Ouzin, man li ma gën a bëgg sama life lañ ma tegal muy terrain. Dañu tegal ñaari terrain, ku daan jël kiñ daan nga am. Kon xanaa kon mënoon naa dem bëre ji si noonu, dem bëre dem jël sama terrain, parce que bëgg naa terrain fi ñu may may terrain, ku sañoon am fa terrain.
Da nga faa yàgg bëgg.
Sama rêve lépp foofu la. Lac Rose am fa terrain boo xam ne sorewul ak dini lépp, parce que loolu moo ñu manqué. Xam nga léegi nit ñooñu tax ñoom ñu bërewoo loolu tamit, ñoom it boo xoolee loolu bañuñu la. Te bu ma soñoon damay bëre comme Mor keroog ni ñu ko joxee terrain, ñu toogaat maag giro ñu jox ñu ku nekk suñu terrain. Mais après damaa nangu ndogal, parce que dama gis ni ñii ñooy sonn si man every day. Kon du ñu wax loo xam ni man dama si xëcc, donte ni meroon nañ ba xëccu si. Bil si lañ dem CNG, médecin CNG bi xool ma, xoolaat sama tànk bi, xool xam ni xool na ko, am na fu ci affaire yu mu ko dugal.
Ko rajo wala.
Parce que waaw, xam nga xool ko xam ni effectivement dama gaañu.
Scanner ko.
Moo tax gis nga boo gisee nag bugguma si woon wax, mais wax ji après dafa dem ba bëri, moo tax il faut ma wax si waaw.
Wax ji dafa bàyyi comme nan.
Waaw, mooy nit ñi rek, mais heureusement CNG léegi dafa sévère lañ koy wax xaw ma.
Dafa sévère.
Waaw, yu bëri amu fa de. Man de maa ngi doog a dem CNG si, mais ay wax yomb ay affaire yooyu loolu amu fa de.
Comme yi gars yi di wax naan day tappale ne dafa blessé te fekk blessé wul.
Waaw, yooyu moo fa jeex, même bu daan am léegi amatul. Li ma gis nii CNG, ma ñàkk suma ndey amatu fa.
Ok.
Waaw, te médecin boobu xaw ma ko, xaw maa ngi koy doog a gis. Loolu amatul CNG, yooyu jeex na. CNG bi ma gis nii
Bi nga ñëwee mu xool la, lan la la wax?
daf ma xool am ci affaire yu ma duggoon na ma effectivement da ngaa gaañu, da ngaa gaañu. Xam nga ci lañ waxtaan, ñu ne ma suba ñëwal CNG. Bi ma ñëwee CNG wax ju bëriwul sax, dañ ma laaj ay question, mu jël kayit bi, moom xam na ni man dama gaañu, tappalewu ma de. Bokk c'est ça, ñoom xool nañ ma xam ni kii dafa gaañu.
Après ñoo la xool ne la mënatuloo bëre.
Moo tax man la nañ CNG li fa newoon wala buy amatu fa de, ay bëggulu neex nit wala yooyu amu fa. Damay dégg benn mbër nekk ci internet bi des fois di wax rek.
Ban mbër la?
Mais Boucher, pourquoi man waruñu ma may? Pourquoi sama médical waru mën a jàll?
Lan la Boucher wax?
Non, dama koy dégg ci internet bi bii may ñaari yoon heure bu waxee mu ngi noonu ñu nangul Abou Ndiassé. Mais Abou Ndiassé nit la, doomu aadama la, doomu aadama la, xam nga.
Non, moom dafa dugal médical, kenn nangulu ko, moo tax mu cité.
Waaw, mais moom lan la dugal, looloo jar a laaj. Te pourtant ma laaj la dara, Boucher moom moo baranloo, n'est-ce pas?
Ah, yaay wax de.
Non, Boucher yow xam nga loolu.
Non, xam naa daal moo la ëpp ay dugg ak génn.
Man aw ma dugg ak génn, man daw ma fenn. Chaque jour maa ngi fii nii sama secteur bi toog. Aw man damay toog 8 mois du ma dem Dakar, ku ma ko doog gëm. Man banlieue laay dund, damay toog lu yàgg du ma dem Ndakaaru bii. Moo fa yóbbee sama xarit moo fa nekk wala ma amuñu ma war a seet wala yooyu. Kon man aw ma baranloo, man ku may jàppale sax aw ma ko.
Amoo jàppale.
Non, lépp sama ma ñàkk sama ndey ak sama baay, lépp sama ngor laa siy dem ak gëm.
Non, loolu moom mënul nekk abu nag. Ak li nekk jàmm gën lépp.
Waaw, mais loolu dara, ñëpp famille lañ. Mais ñun maanaam ñëpp famille lañ. Mais man sama làmb day métti. Boucher dama ko dégg mu naan ay kii waruñu ko la moo tax ñu may, mais dañ ma war a jox li ma dugal dafa légal, du ay waxu caaxaan wala ay.
Kon su ma déggee daal mooy Boucher lim la cité ci li la jox li nga dugg médical nangu ko dalaa metti.
Non, mais moom loolu la métti, moom looloo ko métti moom. Man méttiwu ma, mais dafa ma choqué.
Ok.
Parce que xam nga la moo tax mu choqué ma?
Déedéet.
Parce que man doomu aadama laa rek, aw ma xaalis nag, aw ma làmmiñ bu rëy, xam nga nekkuma ci internet bi fu ñu ma fekk wejeeg wej. Non, loolu du moo may may wala dara. Li ma war a am sama jëb yi kenn mënu si dara. Ala kulli aali dama koy am. Xam nga kon moom bu mënee taxaw nangu lañ, man li ma dugal dafa légal. Bu fekkoon lu ñàkk fulla laa dugal ak làmb ji ni ma amee am fulla, dañ ma koy delloo, dañ naa ma sax xaj
Ñëwal nga bëri.
far force. Mais CNG ñoom xam nañ li ma dugal, te bu doon sama sagoom nekkul man maa koy dugal.
Médicalu ñaata leen la jox?
Médicalu 25 jours, xaw ma 30 jours, waaw.
25 jours.
Parce que man xaw ma si dara, man yooyu sax dama demoon ba mënuma ko, parce que mënuma ko dégg.
Mënoo ko woon dégg.
Mais tam ñi ma nekkal bu ñu essayé si dara du ma xëccoog ñoom, parce que bu dul dara, même bu dul làmb tey, bu làmb jeexoon maa ngi ñoom ay nekk.
Tànk bi yaa ngi koy traité.
Déggoo, samay mag dañ ma jëlal médecin pour ma faj sama tànk bi, parce que am na ay mag yu baax. Boo amee mag yu baax da ngay sant. Waaw, maa ngi ak Jogob Njaay, maa ngi ak Mukodu, maa ngi ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, tonton, xam nga ñoo xam ne seetaanuñ ma benn yoon. Jogob jëkkëram maa ngi koy sant, Mon Njaay seetaanu ma benn yoon, magam Ousmane mu ndaw seetaanu ma benn yoon. Pape Sibor aw ma fayam, mention spéciale, sama grand la, moo ma yar, mu ngi Belgique, mais xam nga maanaam mu taxaw, mu ngi may taxaw. Te man fi may man dama yaroo foo xam ne dafa garaaw, mënuma ragal si dara. Waaw Mor, barke Sëñ Tuuba.
Lan ngay wax Giro mi nga xam te moo nekkoon sa adversaire, wàcc moom tamit jël li mu am yëpp def ko ci làmb ji, lan nga koy wax?
Maa ngi koy masaw moom, ndeysaan nit moom Giro waruma masaw, man maa ko war a masaw. Mais dama seetaan communiqué am, dama ko gën a naw, barki alxuraanul karim, parce que bu ko neexoon mu def affaire góor jigéen, def affaire kanaara, coolal, wax waxu defeyan. Signature nañ nag neex na, parce que làmb ji ñoo ko war a jaay, mais gisuma ko mu def benn affaire defeyan. Loolu góor yàlla moo koy def. Bu ko neexoon mu toog diw ragal la diw, mais moom xam na ki ñu ko boole du ragal, réel góor lañ ko booleel. Moo tax moom it dama koy masaw bu baax a baax a baax a baax. Def na ci xaalis bëri de, mais man Mor sama làmb itam ñàkk naa ci xaalis boobu, sama poos la jógee, def si xaalis bu weex tàll. Waaye làmb man li ñu may fay, li ma ciy def mooy ëpp ñetti yoon. Te Mor man dafa am lu topp sama ginnaaw, man mbaru dëkk laa, yàlla moo ma natoo loolu. Donte ni defuma dara, mais yàlla moo ma natoo loolu. Loolu mënuma si dara, yàlla moo yàlla dégg naa, te bugguma si woon communiquer, te moom it nante la, moom it communiquer wu si, parce que buñ si communiquer woon am na loo xam ne sax mën na bañ a am. Mais moom dégg na daaj, moom Giro, man dégg naa daaj, promoteur bi dégg na daaj. Man ñàkk suma ndey bi làmb ji jeexee, ñu bëri woo nañ ma téléphone ne ma ñun pour ñun da ngay bëri, man leen mais dama gaañu. Ñu ne mais dañ ñu ko war a wax, man leen mais promoteur bi bësam dañ ko war a sauver. Donte ni toor bi yëpp si man la, donte ni du si man, samay nit ñoo bëgg loolu ma defal leen ko, donte ni bëgguma ko. Moom man terrain lañ ma tegal gayan, boo daanee am, boo daanoo am. Li yow nit lu mu gën a bëgg du terrain am, tabax ko dugal si njabootam ak ñu mu mën a dëkkal. Mais kon loolu boo gisee ñu la koy may, maa ngi masawu parrain bi nag, Jigo, maa ngi koy masawu bu baax, ndax muy man di Giro kenn bëggeewu ko woon nii. Buñ sañoon dañuy bëre làmb ju neex, te illaa incha allah mu yàgg mu gaaw dañ koy bëre, parce que ñoo lekk xaalisu jàmbur.
Lan ngay wax promoteur bi ak lan ngay wax ñi nga xamante ni ñooy bëgg Abou Ndiassé doon ko xaar ak amateur yi, lan nga leen di wax?
Waaw, di masawu ñëpp, di masawu ñëpp. Mor maa ngi koy masawu bu baax a baax a baax a baax, mais moom nante la du ngaaxa. Communication boo ko gisee dañ xam ni kii ku xam làmb la, ku maîtriser làmb la. Bu ko neexoon génn communiquer, xam nga wax, mais boobu boppam lay yàqal. Mais man làmb ba mu daj, du ñëpp xam nañ ni kenn xamuma si affaire ñàkk jom wala tappale wala loo xam ne newul si man. Doo ma gis sax si affaire ñàkk fula. Man loo may gis xam ne day am fulla ak fayda ak loo xam ne vérité la. Mais làmb léegi dafa doy waar, barke Sëñ Touba dafa doy waar.
Yaa ngi ma koy junj booba ak léegi, mais nanguloo ci communiquer. Làmb dafa doy waar fi ma dëkk.
Non, nice fi ma dëkk nice, man ñëpp samay mbokk lañ, barki borom Touba fi ma dëkk nice. Mais làmb dafa métti, boo déggee ma lay wax loolu. Parce que làmb da nga ciy nekk di pare pour nga gis ku la may 100 000 sax ne la préparé, amul.
Combat amoo ko la ci may 100 000.
Barki Serigne Touba amul. Pape Sibor nag aw ma fayam, mention spéciale. Kooku daf may yónnee lu mu bëgg, gant box, maanaam xaalis, maanaam kooku xaarul làmb quoi. Kooku xaarul làmb sama diggante ak moom, suma nit la. Di gërëm nag comme samay mag, ñoom liñ may jàppale du ay xaalis, ñoom dañ may jàppale lu nekk avant làmb, avant dara. Xam nga Di sant ay njool moom it moo si gën a dee, ay Bada, ay Habib, parce que ñoom ñoo xëpp bomb li. Man bu doon man ak man damay dem. Te gis nga nit loolu ngay mënal sa nit. Sa nit bu nekkee si problème da ngay ñëw taxaw ko. Te ñooñ dañ ma taxaw. Barki sëñ Touba. Ouzin mënu ma sax wax instant bi dama sokewu. Sama xam nga rek yow jàmbaar nga am nattu bu la dal. Mais boo moytul ñi la ñi nga foogew sa ñooy toog di xam nga rek nit. Mais man munu ci ñàkk.
Mun cee ñàkk.
Mais nag kuñ dul wax ci yow tiital, bu ñuy wax ci yow rek xamal ni yaay avancé. Man ñeewuma kenn, yéenewuma kenn lu ñaaw. Mais si ngor ak dëgg rek laay ànd ak nit ñi. Si laa dox ba toll nii musuma dund nit lu ñaaw te du ma ko mës a def. Parce que sama life du loolu. Man du ma défaillant, du ma kanaara, man jàmbaar laa. Si loolu laay dox ba nii ba ni may màggee nii. Doo génn fenn ñun la kii défaillant la wala moolul wala góor jigéen la wala kii beneen fa. Man dunduma loolu, man du ma mës a dund loolu. Man sama yaram bi dëgg la ma la wax. Man xaw ma waaye mooy loolu quoi. Man xaw ma yooyu, man dëgg li ma la. Yàlla baax na, yàlla ñu yàlla defal jàmm. Maa ngi sant ñi may jàppale ñëpp, di masawu ñëpp nag, di masawu ñi nga xam ne ñoo ma bëgg te yàlla tax. Ñoom laay njëkk masawu. Parce que moo may làmb damay gis dañuy daj lu nekk, sama xol bi day jeex sax. Man ñooñu ñoo tax may sonn, ñooñu ñoo tax may bëre. Mais man mënoon naa bàyyi bëre dem nekk ci leneen, parce que làmb mayuma, sama amour la rek, loo xam ne sama biir xol bi la nekk. Mais nit ñi dañu doy waar. Waaye man du ma waxal nit lu ñaaw, gëwuma loolu, xaw ma loolu. Man ku si am loo may wax, bu la neexee toogal fu la neex mais ñëwal ba si man nga toog nga waxtaan man, parce que loolu doomu aadama noonu lay dundee ak nit. Man si loolu laay dox man, mais du ma toog fenn naan diw lii, diw laa, diw laa. Loolu du affaire u gentleman. Mais ku def loolu, loolu yow la concerné. Mais man sama nit ak ku mu mënti doon, bu ma amee lu ma la wax damay ñëw ba si yow wax ak yow, parce que yàgg nañ ko dund, dund nañ ko. Mais yàlla baax na. Gis nga àddina, yow yéenal ñëpp jàmm rek. Man yéenewuma, moo tax saa su ne damay am jàmm te dama am ñaanu waajur Ouzin.
Boo yéenee ñëpp jàmm am jàmm.
Man dama am ñaanu yaay, ma ñàkk suma ndey. Man lu ma am sama yaay, comme ni ko nit ñi di waxee, muy juróom di fukki dërëm, moom na nekk si jàmm, man naa cox torox. Parce que sama yaay dama ko fonk. Moo tax gis nga mën na métti torop mais day baax. Ma ñàkk suma ndey, amuma dara lu dul moom.
Incha allah, incha allah.
Moom bu nekkee si jàmm, man bu ma nekkee clochard si àll bi sax man firi. Waaw, di sant ñëpp nag, di jégaluwaat ñëpp, di jégaluwaat sama fans yi. Ñoom xam nañ ma bu baax, xam nañ li ma capable, xam nañ li ma mën. Kiro maa lay masaw bu baax, dégg naa say kàddu, dégg naa say wax. Seesu góor yàlla dëgg nga dawal. Te yow xam nga kiñ la booleel mënul nekk tapet. Moom it Kiro mënul nekk tapet. Kon làmb jooju ñëpp dañ koy xaar. Te incha allah buñ koy bëriwaat mooy dàq.
Incha allah.
Waaw, te si kàttanu yàlla lu ñu waxoon génnuñu si, dañuy tëj stade bi. Na ko parcelle ñëpp jàppale. Parce que jàmbaar la. Jàmbaar nag day metti sa côté. Man it jàmbaar laa. Waaw, maa ngi masawu ñëpp. Maa ngi sant benn woo bu naan mami Afia. Bi ñu xamante yàggul de. Mais ndeysaan donte ni mu néew mu gàtt ay fan yu néew, maanaam mu may jàppale quoi. Waaw, Afia maa ngi koy sant bu baax. Sant képp kuy jàppale Bunjaa, di sant Lamsaar, Diamaguène, Sicap Mbao, Postu Thiaroye, Kër Mbay Fall, Ginnaaw Raay, Pikine, xam nga Kër Mbay Fall, Thiaroye Géej, Sam-Sam, xam nga Guy ga, Tali Maam Jaara, Sicap Mbao, Gétt ga, xam nga bu ma limee damay juum. Ouzin Yëmbal, Fass Mbao, ba Kër Massar, Malika, ba Medina. Ouzin ma ñàkk su ma ndey, man bu may bëre fu nekk la nit di jëlee, mais lépp si sa góor yàlla ñoo tax loolu am. Si sa góor yàlla moo tax loolu am. Xam nga si sa góor yàlla mooy tax yàlla di def loolu. Man yéene ma kenn lu ñaaw. Waaw, di santaat ñëpp, di bëggee ñëpp, di leen wax maa ngi ñëw te chaque jour yàlla day def jàmm. Waaw, di bëggee ñëpp, di masawu ñëpp. Waaw, du ma diwee, maa ngi ñaanal booy am combat fii. Yii la sama fils Liss Ndiago, sama fils Baba Jaxal, sama fils. Booy am combat fii bëri na, mënuma lim ñëpp. Xam nga fils de Max maa ngi koy ñaanal moom combat. Booy am combat bi Laurent mu ngi war a bëri NMA, xam nga Ñoom ñëpp des na, mënuma lim ñëpp. Fallou sama tooma Ndiasse 2 ay Mara boo yooyu yëpp am combat. Waaw, mënuma lim ñëpp, mais ñëpp laa bëgg a lim parce que man boo yëpp samay gaay lañ, boo yëpp samay raq lañ, dama leen bëgg te yàlla tax. Ku si nekk lu ma la mën a jàppale dinaa la jàppale te yàlla tax. Waaw, mais yàlla baax na, yàlla ñu yàlla defal jàmm. Instant bi mooy loolu. Ba pare
Non, xam naa ne li nga bëgg a wax yëpp mënoo ko wax parce que am na lu nekk ci xol bi, am na loo xamante ni boo ko déggee ni muy waxee sax xam na am na lu mu bëgg a génnee, mais du loo war a wax lu nekk wax ko wala du nekk loo bëgg a wax lu nekk rek génnee ko. Waaye xam nañ ne am na lu nekk ci xol bi, waaye di la masaw bu baax a baax ndax ku ne xam ne la làmb dafa metti, ku ne xam ne waaj dafa làmb dafa metti, surtout booy waaj làmb nag gisuloo koo xamante ni jàpp na ci wala gisuloo ñoo xamante ni jàpp nañ ci, ndax ngay waaj làmb plus de 6 mois gisoo benn 100 000 francs bu ñu yëkkati génne ko teg ko sa loxo pour jàppale la, day metti lool lool lool. Di la masaw, di la ñaanal tànk bi te nekk jàmm ba nga dellu siwaat mën a yeggali remplir sa contrat. Di masaw ki nga xamante ne tamit mooy Mor, di masaw Guiro Seras. Mbokk yi, di leen masaw yéen ñi nga xamante ne yéen doon xaar làmb ji ak amateur. Dafa mel ne am loo bëgg a dolli de, baax na de.
Yàlla baax na quoi. Waaw, ba pare di jaale Père Alla, maa ngi koy jaale bu baax a baax a baax. Kooku dafa sonn sama combat bi, kooku dafa sonn sama combat bi ba pare dem bàyyi ma fi, mu métti ma torop sama laay parce que dafa amoon yéene si man. Moo fa jógee maa ngi jaale Père Max, yaayam bi làqu, moom it rëccuwuñ liñ ko amee, taxaw na taxawu ménagère. Bi ñu jógee foofu booy di wax, moom sax xam na ni man dama bëggoon bëre, mais bu mu demee moom ba booy werante, xam nga mu xam ne lii nekkatul caaxaan. Te man Père Max xam na ma doxuma si affaire caaxaan, làmb sax xam nañ ma doxuma si affaire caaxaan wala lu ñàkk jom du ma si dox. Te CNG bii nii du ay affaire kejew kejew wax moo la siy génnee, parce que ay mbërëng fiy dugal ñu leen koy delloo. Man gën naa gëm ni CNG bii nii du ay wu kecew kecew rek, nit ñi nag ñoo baax di wax di yàq di. Gis nga làmb dafa bëri affaire kalan. Làmb bu doon xeet ma ne xeet bu bon la.
Non, race bu bon la kay ngay wax.
Non, lu garaaw laa, làmb bu doon xeet ma ne xeet bu bon la. Mais toujours nañ xool ñoom li leen di jëmale kanam. Làmb bu ñu dooloon benn comme ñëpp ñëpp kenn mënu si ñoom dara, mais dafa am ay kalan. Lu am kalan nag baaxul, day yàq, defarul. Moo tax ñoom ñi ñu njiite nañ gën a defaraat, ñi si topp defaraat, ñi si des topp. Ku si nekk jox sa morom cër. Boo amee looy lijjante ak moom nga bañ ko wax si internet bi, génnal nga dajeeg moom, jaay ko sa nafsu bi ba pare toog. Mu gën ku nekk nekk si internet bi diw laa, diw lii, diw laa. Man gémmee ma noonu. Waaw, di jégaluwaat sama adversaire ndax naa ko jégalu, def na si ay millions, man it ay millions laa def. Di jégaluwaat képp ku may bëggee, di masawuwaat ñëpp. Waaw, di sant waa Gambie, di sant sama gaay yi nga xam ne sama làmb ji bi mu taxee ba léegi amuñu benn temps, amuñu benn temps. Ousseyn, mënuma sax wax, yàlla baax na. Waaw.
Mbokk yi, defe naa ne am na solo, di leen jox di daje beneen yoon ak yenn mbër ci Kewel Info. Abou, kontaan naa ci yow, di la ñaanal jàmm bu baax a baax. Adama, maa ngi lay bëgg.
Yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Eyaina maimova ino kainak. Yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Suuf si.
Xool ma la ci lenn bëre laa la wax.
Suuf si.
Ma ne foo jaar di nga dàq ci suuf si yow, foo jaar di nga dàq ci suuf si.
Suuf si ngay sottee ko. Suuf si ngay sottee ko. Da nga koy sottee ko bëri ñëwaat tëddaat ci.
Mu lay neex mu lay naqari, fooy bañ a jaar fu ne Diop 2 jeex jàmm dina la fa jaarale.
Soow mi de njool mi. Borom soow mi de njool mi, njool mi, borom soow mi.
Ragaluma loolu.
Borom soow mi ngay waxal de.
Xale laa, am naa doole.
Ah jeex amoo doole.
Foo yow looy fooy bañ fi ne dinaa la fa jaarale booy Diop 2.
Jeex am nga doole si xale yi, si xale yi am nga doole si xale yi.
Waa loolu leer.
Jeex bi ëkk bi la, dof bi la njool.
Jëlal lépp.
Moo tax ngay daanu.
Maay puus maay daan.
Jeex moo tax ngay daanu.
Maay puus maay daan.
Yaay poussé ay daan.
Maay puus maay daan.
Jeex mu la jàpp si làmb ji mooy tëdd nga.
Fooy bañ ma jaarale la, fooy bañ fi ne dinaa la fa jaarale.
Yow fan nga jaar?
Fooy bañ fi ne dinaa la fa jaarale. Fi say morom jaar.
Jeex munoo bëre amoo doole.
Jëlal lépp, mun maa bëre aw ma doole mais man maa daan. Naa daan Diop 2.